Ñuy njëkk a jàpp, amuñu woon idée dara ci li nga xamante ne moom la ñu jàppee. Mais une fois que ñu yegg central, ci lañ ñëw, parce que ab kii Pape Ousmane Seck moom, comme ñu moom ak Abdoul Aziz Niang dañ njëkk a woo pour auditer leen. Mais Pape Ousmane Seck dafa refusé woon, mu ne moom du wax sans la présence de son avocat. Léegi bi mu ñibbisee, ma ne ko: "Mais Seck," mu ne ma naa, ma ne ko: "Mais ñii lan la ñuy topp? Lan moo tax ñu ànd ñu fi quoi?" Mu ne: "Ah, nee nañ ñun naka lañ mën a nekk, ñun ñëpp ay élément Pastef, dem dajaloo géej. Donc dañ fay ñëwoon pour comploter contre l'autorité publique, atteinte à la sûreté urbaine, rey ay policiers, dafay attentat ak ñoom seen." Xam nga, man affaire bi daf may rey quoi. Ma ne ko: "Non, ñii xam naa dañuy kaf rek pour tiital ñu quoi, mais grave." Léegi ba moo nekk suñu premier nuit foofu noonu. Léegi Abdoul Aziz Niang moom, guddi gi yëpp dañu koo déglu, ñun gisaatuñu ko ci guddi gi yëpp, parce que à un moment donné sax toog nañ comme fi ñu nekkoon nag moom, peut-être fi ñu ko doon audité sori, ñu jékki-jékki déggee yuux. Te bi ñu déggee yuux, gars yi ne: "Waa, dégg ngeen yuux?" Man ne: "Ban yuux?" Ñu ne: "Aziz mooy yuux." Man ne leen: "Est-ce que Aziz la? Est-ce que nekkul kii dafa yuuxu nii rek peut-être ak ñu ne ma: "Non, non, Aziz."
Boobu ñu ngi ko doon déglu.
Boobu ñu ngi ko doon déglu moom, guddi gi yëpp dañu ko déglu, parce que Abdoul Aziz Niang ñu ngi ko gisaat, foog naa ci lendemain bi ngoon lañ ko gisaat. Ñun bi ñu ko gisee, ñu ngi ko gis nii après, xam nga, mu xaw a triste nii, xaw a jeex ak ñoom seen ci saa si. Léegi après ñu toogaat, toog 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 ba le lendemain, comme Pape Ousmane Seck moom déglu ñu woon, mu demaat, ñu woowaat ko. Boo fekk na avocat am ñëwagul woon. Ma ne ko kii, mu ne ma: "Ah, ñun de dañ demoon sama gàlle ne dañ demoon perquisitionné xool ak yu demee noonu." Ma ne ko: "Léegi la lañ fa fekk?" Mu ne ma: "Fekkuñu fa dara." Mu ne sax après gars yi ne ko: "Am nga beneen kër?" Mu ne leen: "Comme dama am beneen kër, comme yéen ñii xam ngeen ko, kon yóbbu leen ma fa," ak yu demee noonu. Mais à chaque fois Pape Ousmane Seck bu ñëwee rek da lay wax wax joo xamante ne yow da lay gën a tiital. Ba troisième jour bi nga xamante ne moom la ñuy bàyyi, parce que man ci troisième jour boobu lañ ñu bàyyi, ñu ngi ma bàyyi mardi 23 heures.
Nga ñibbi sa kër.
Ma ñibbi sama kër. Ñun cinq lañ njëkk a Non, ñun 11 yi jotuñu ñoo defeere.
Kon jotuñu leen defeere?
Ñaari rek lañ defeere ci ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon. Mais ci jamono jooju am na ñeneen ñoo xam ne jàppoon nañ leen bien avant, am ñoo xam ne dañ leen jàpp après.
Yow da nga xam Ousseynou Seck?
Ousseynou Seck.
Mooy frère Akhenaton bi ñuy wax.
Xaw ma ko.
Da nga xam Akhenaton aussi?
Akhenaton tamit xaw ma ko. Ci ñii laa ko déggee rek.
Su bokkoo woon ci benn groupe boo xam ne ci la nekkoon di.
Am na benn groupe boo xam ne bokkoon nañ ci, mais du ñëpp laa ko xam. Mais groupe bi bariwuñu woon, on était au nombre de 24, benn groupe Telegram. Mais ay Akhenaton.
Mais groupe boobu ngeen doon nasee ni ngeen di salfaañee dëkk bi, attaqué Adji Sarr.
Attaqué Adji Sarr, ñun Adji Sarr dañoo bëgg sax mu am jàmm. Li tax? Parce que gëm nañ après 2024 il faut que procès am, même bu amul léegi léegi nii, ndax gis naa ni ñun bëgguñu procès am. Léegi Adji Sarr, ñun buñ ko naxasalee après nu muy demee? Parce que dafa am loo xamante ne tey dañ koo teg ci ki nga xamante ne moom la ñu gëm.
Mais yéen, yow, ñi ñu jàppandoo woon ñëpp, da nga ne yéen lañ ci bàyyi, yéen ñaata ngeen lañ bàyyi ci yéen?
Ñun 11 la ñu bàyyi, ñun 13 lañ jàppoon ci place bi foofu.
Ah, 13 lañ jàppoon ci plage bi.
Waaw.
Bàyyi 11.
Bàyyi Deux yi ñu téye leen ba léegi, parce que cinq lañ njëkk a bàyyi, après bàyyi six.
Deux yi ñu téye leen ba léegi.
Cinq lañ njëkk a bàyyi, après bàyyi six.
Deux lañ fa téye ba léegi.
Ba léegi nii deux ñoo fa des, deux yoo xamante ne man xam naa leen bu baax a baax a baax a baax, parce que ñeent ñoo xam ne actuellement ñu fa des ñu ma xam la, ay nit ñu baax. Te yaakaar
Mosoo leen dégg ci affaire banditisme? Amuñu si am ñoo xam ne mosoon nañ leen arrêté, police mos na leen arrêté, wala mu am taxawaay boo xamante ne comme toj bi Auchan yi bi ñu doon toj Auchan yi?
Amuñu jot boobu sax, parce que kenn ku ne ci ñoom am nga lu la doy sëkk yite lu dul ay yàq wala def affaire banditisme wala ñoom seen. Te li daw entre ñun ñi nga xamante ne xamante nañ, yar ak teggin ak respect moo fa am. Ñaar Aziz moom dama ko xam bu yàggee yàgg yàgg, bien avant moom ak Pape Ousmane Seck dama leen xam bu yàgg. Mais ñaar ñi nga xamante ne tey ñoom laa mujjee xamante ne ñi nga xamante ci manifestation bi nga xam ne dañ ko autorisé woon mooy le 8 bi, parce que man bokkoon naa ci ñi nga xamante ne buntu kër Seydina Ousmane Noreyni Sonko mu sell la ñu yendu, fa lañ xamante ak ñoom seen, parce que Pape Ibrahima Diédhiou moo ñëw sax fekk ma taxaw, ndeke moom bokkoon nañ ci groupe WhatsApp ba nga xamante ni amoon na sama numéro, amoon naa numéro, mais xamuñu ko woon puisque mosuñu woon gisante. Léegi dafa ñëw fekk ma taxaw, ki nga xam ne mooy Pape Ibrahima Diédhiou mu ne ma: "Bàyyi naka?" Mu nuyu ma nii, noo tudd, expliqué. Ma ne ko: "Man nii laa tudd." Mu ne ma: "Ah, benn copain da laa dajal fële." Mu ne ma: "D'habitude da ngeen di daje ci manifestation ak ñoom seen." Mu ne ma: "Dala fan, parce que à chaque fois da ngeen di daje foofu noonu gisante ak ñoom seen." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Kooku de bëgg naa ko xam, puisque ñun Sénégal rek a ñu ñor, kon képp koo xam ne Sénégal la la ñor, dañuy bëgg xamante, def connaissance." Assane Dramé musuma koo xam ci yu mel noonu, musuma koo dégg ci yu mel noonu, musuma koo dégg sax muy wax ju tegginuwul, musuma dégg mu yëkkati saaga jëmale ko ci nit. Pape Ibrahima Diédhiou kasaalika. Ba temps rek mu ngi ma doon proposé ne ma daf bëggoon ñu dem Gambie def stage, comme man dama nekk koo xam ne sportif laa, dama yëngu bu baax a baax ci sport, dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg di ko dund.
Mu ne ma léegi dafa bëggoon ma jàppale ko ñu dem Gambie def ay stage, parce que day liggéey ci wàllu comme ku bëgg a perte poids wala ñoom seen. Ma ne ko non, man sama liggéey du ma permettre mooy quitter fii di dem def 15 jours ci biti ak ñoom seen. Mu ne ma kon amul problème. Moom itam bokk na ci ñi nga xamante ne ñu ngi leen fa téye. Pape Ousmane Seck moom mu ngi dëkk fii Patte d'Oie. Moom jour bi ñuy jàpp sax mu ngi ànd ak doomam bu am 3 ans. Donc yaakaar naa ne bu doon da ngay nas lu bon.
Ak mbirum garde corps Cheikh Tidiane Gadio bu ñu doon wax arme biñ ko bi mu.
Kii François xaw ma. Moom itam fekk nañu fa, mais man ak moom peut-être jotuñu def yenn échange yi. Moom ci deuxième jour bi la ñu gisante. Am na
Moom dafa am dafa yor ngànnaay.
Dañ ne dafa yor gànnaay. Mais gànnaay bi ñu xam dañ ne dafa yor, man selon information yi nga xam ne maa ngi ko déglu ci Babacar Touré Kewoulo, waa ji am na autorisation port d'arme, parce que même soxna si wane na ko, mais gars yi jëluñu si en compte. Parce que moom li tax ñu jàpp ko, parce que jour bi nga xamante ni ci la ñëw, après ñu andi Aziz, Aziz mu ngi ko naan: "Père, maa ngi jéggalu de." Mu ne ko: "Non, bul jéggalu, lu waroon am la, et puis voilà, am nga droit envoyé message wala nga woo ma." Parce que moom ci message lañ ko jàppee. Moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni sax moo ñu doon encouragé naa ñu: "Booy, est-ce que yéen a ngi tenir coup beeg ñoom seen."
Te yéen ñëpp li ngeen bokk mooy yéen a bokk cofeel bi ngeen am ci Pastef.
Ñun ñëpp ñoo bokk cofeel bi ñu am ci Pastef. Am na ñu ci bëri ñoo xam ne bokkuñu fa sax, mais dañoo am cofeel rek ci ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Noreyni Sonko sell, comme ku ci mel ni man, parce que man bokkuma Pastef nag, awma carte membre Pastef.